Waar quoi.
Day fo.
Moo tax sincérité dafa am solo.
Waaw.
Si lépp looy dugg rek, nga dugg ci ak yéene.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam ni Yàlla kenn mënu ko nax.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla kenn mënu ko nax, loolu c'est très important quoi.
Day fo.
C'est très important. D'abord damay wax gars yi ne leen Sénégal dëkk la boo xamante ne nii, dama ko doon wax souvent, ma ni Sénégal, boo seetee maa première émission bi ñu njëkk a def fi, maanaam Sénégal dëkk la boo xam am na lépp.
Dëgg la, dëgg la.
Sénégal lépp la am.
Walaay dëgg la. On a
Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na zircon, am na uranium, am na thorium, am na fer, am na marbre, am na dexu 1800 kilomètres.
On a tout. Wallaay. Macha Allah.
1800 kilomètres fleuve.
Xool loolu, 1800 kilomètres.
Waaw. Est-ce que dégg nga Sénégal am na or? Or bi moom weranteetuñ ko.
Wallaay.
Ok, Sénégal am na soleil. Soleil rek richesse la. Soleil rek richesse la.
Tubaab fa la ñu jógee, bàyyi seen lépp ñëw fii.
Waaw.
Ndax
Est-ce que xam ne soleil bi rek, Cheikh Anta Diop waxoon na ni soleil bi kese kese rek, Afrique de l'Ouest yëpp soleil Sénégal mën na koo fournir courant.
Dëgg la.
C'est-à-dire kon Sénégal lan la amul? Léegi ñu ñëw, ñu jógee ci ay richesse, ñu ñëw ci nit yi, parce que nit d'abord mooy richesse bi jiitu.
Dëgg la.
Ñu am ay intellectuels de haut niveau. Waxu ñëwaguma ci Yàlla bi de, maanaam Senghor Académie française la nekkoon quoi.
Wallaay.
Nga am Cheikh Anta Diop scientifique. C'est-à-dire Sénégal am na. Léegi ñu ñëw ci nitu Yàlla yi léegi. Bu dee homme politique, bu dee xam-xam, indi naa la Senghor, indi naa la Cheikh Anta Diop, ñoo xam ni ils sont reconnus international. Maanaam Cheikh Anta Diop ay yeneen dëkk ñoo koy defal ay journée. Ñu ñëw si léegi, ñu ñëw si spiritualité. Sénégal am na Serigne Touba, El Hadj Malick, Baye Niass, Limamou Laye. Sénégal am na jàngu bi catholique yi. Xam nga Popenguine lan moo ko indi, xam nga ko?
Lu ko indi?
Benn tubaab moo toll xuma fan ne dafa bëgg a def moom en tant que chrétien benn dëkk boo xam ne dafay sànni benn affaire ci carte bi. Fu mu ko yóbbu foofu lay dem def pour ñu fay jaamu Yàlla. Catholique bu mag la. Mu sànni ko, mu dal Popenguine.
Macha Allah.
Loolu bokk na si li def Popenguine. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dëgg bu baax.
Mu nekk terre sainte boo xamante ni moom mu nekk jaamukatu Yàlla bu mag. Benn abbé la. Mu ñëw Sénégal, Popenguine, affaire yi yóbbu ko Popenguine, mu taxaw fa communauté chrétienne, ñu samp fa, taxaw di fa jaamu Yàlla, di sellal, di góorgóorlu, di def seen i jaamu Yàlla. Pour te dire quoi ça en réalité. Donc kon Sénégal amul lu mu amul, Sénégal amul lu mu amul.
Wallaay, Yàlla teral nañu.
Alors kon ñun munu jàngu bi, xoolal catholique yi nu ñu mel.
Waaw, si yar gi, discipline.
Non, xoolal catholique yi nu ñu mel. Rigueuru jaamu Yàlla.
Waaw.
Xoolal jàkk yi nu ñu mel.
Maandu gi, wallaay.
Sénégal lan la amul?
Dara, on a
Léegi lu tax Sénégal mënul développé?
Nit ñi, politiciens ak xol yi. Ak fowee diine, fowee diine.
Merci.
Dañuy fowee diine.
Fowee Yàlla.
Fowee Yàlla te Yàlla Ah, moo tax Yàlla dañu woon boppam.
Sénégal dañuy fowee Yàlla. Dañuy fowee Yàlla.
Mais xam nga ne Yàlla dañoo mere.
Loolu ngay
Xam nga depuis Covid la ñu la waxoon naa ko ñi damay jamono damay jàngat laa ne woon Yàlla sunu borom bi daf ñoo mere ñun particulièrement, ndax Chine la Covid génnee, dafa la meññee. Xoolal Chine lu mu représenté ci àdduna, poumon économique bu mu doon ci àddina, population bu bëri bu mu am. Macha Allah. Yàlla ak ni ñu xarañee chinois yi, Yàlla sunu borom bi wàcceel fa Covid. Ba mu ko fa wàcceelee boobu, dafa am lu mu bëggoon wane, alerte ci ñun, ndax sëgam lu gën a réew mu gën a peuplé ci àdduna fa la Covid wàcc. Yàlla sunu borom bi bëggoon wax ñeneen ñi, ah, gaaw leen te chinois yi déggoo leen ci dara lu ñàkk fayda, déggoo leen ci lenn lu doye di yii xew nii xewu fa, amul ay indécence.
Non, nekkuñu si ñàkk fayda.
Amul Nekkuñu si ñàkk fayda, amul ay affaire homosexualité, amul kii, dañoo discipline ak rigueur ak liggéey.
Déedéet. Ku ray ñu rey la, ku ray ñu rey la. Kenn du fowee ay rayaate yi ñàkk
Ku rey ñu rey la. Fowuñ, amul ay sàcc. Man dem naa fa ba tàyyi, doo gis sax ay agent circulation, waaye bu accident bu amee 5 secondes ñu ñëw, ndax lépp caméra la.
Chine.
Foofu dëkk boo xam ne mën nga dox à n'importe quelle heure. Rarement nga fi seen taux de criminalité moo gën a baa ci àddina bi, ndax seen rigueur, seen jub, liggéey li ñu xam. Yàlla sunu borom bi kon wàcceel fa Covid 19. Loolu pour wan yeneen réew yi daf leen nànk, defaraat leen seen jikko, ndax lépp si jikko la. Dégluwuñu ko. Covid ba bi Yàlla wàcceloon Chine, ñoom ñoo am, ñoo trouvé vaccin ba ñu confiné seen ñëpp, lawul. Yëfi nag law ci partout dans le monde, mu agsi Sénégal.
Allahu akbar.
Ba mu agsee Sénégal fii, yaa ngi fàttaliku mon frère, ñaata kilifa ñoo dem, ñaata doomu aadama ñoo dem. Xool ñi njëkk a dem.
Li mu yóbbu si kilifa bari na.
Xool ñi mu yóbbu. Nitu Yàlla yi, Yàlla sunu borom bi suturaa leen, yóbbu leen, ndax am na ñoo xam ne Yàlla bu la bëggee dëgg, am na ñoo xam ne doo ko fekkee.
Ak dëgg.
Yàlla yóbbu leen, yóbbu, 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 affaire yi dem. Ndax boobu colère divine la woon, sunu jikko yee baaxul. Boobu comment boobu li ñu doon def, ñi ngi dem ci gàmmu yeeg gàmmu yi, màggal yi.
Foo xam ne ñu fa war a màggal Yàlla sunu borom bi, ñuy wane ay puukare di fo, màggal Tuubaa, ñu def ko ak gàmmu yi, ñu def ko extravagance.
Billaahi, billaahi.
Diine ñu jël ko teg ko fee ci suuf. Jël nag lu indécent, c'est-à-dire duñu fësal mbaax, di fësal bon. Yooyu yëpp xew fi. Yàlla sunu borom bi jox ñu leçon, taxul ñu soppi suñuy jikko, soppi ñu suñu jikko ba tey. Xool fii li fi Covid def, forme Covid yëpp ñëw na fi. Ñi dem dem, ñi dem dem, ñu leen couvre-feu. Couvre-feu bi ñëw, mon frère, déglu mu bu baax. Couvre-feu ñëw, lii waxoon naa ko jamono ñu xool samay archive, samay premier jàngat ci Futurs Médias. Loolu laa ko mel, lii colère divine la, ndax ñun ay croyants lañu. Te Yàlla sunu borom bi, man gëm naa ne dafa bëgg Sénégal, moom dafa am lu Dafa beral loxo Sénégal.
Ak dëgg. Beral ko loxo ndànk.
Dafa bëgg Sénégal.
Yàlla dafa bëgg Sénégal.
Yàlla yónnee ñu lool pour ñu soppeeku, soppeeku nu. Ñuy dem di dem di dem ba sëmam ba nag mooy en plein Covid, man mii sama borom kër ci la feebare woon. Ñu tëj frontières yi. Dama ko waxoon ne ko ku Yàlla suturaal ba ci lii mbugal bi ñu Yàlla indil, ku ci Yàlla suturaal ba nga échappé, lu lay yóbbu dootu yomb.
Ak dëgg.
Te xool sama borom kër ba tey, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Yàlla mi ngi ko suturaal, jotaan na boppam. Waaye xoolal en plein Covid ci nga déggee balaa yëfu Ousmane Sonko yi, am na xale boo xam ne doon dafa affaire drogue, ñu jàpp ko, confiné. Yaa ngi fàtt ko ci la ñu siiw, bëgguma tudd seen kii, famille milliardaire.
Moom ay xale yu Gaañ foofu sax.
Xale yooyu yaa ngi dégg yooyu, parce que ñu ngi continuer def bon bon, yëf yi di ñëw. Te loo xam ne nii man ci jamono yooyu doon naa waxtaan ay kilifa, ñu ne ma yii day am ay siècle lay am. Mooy comme jamono ay peste.
Waaw, mooy kii, waaw, mbas yi quoi.
Mbas, voilà.
Mbas la, mbas mooy olof, mbas la ñuy wax en wolof.
Mbas.
Mooy jamono sëñ Babacar ñëwoon na peste.
Merci. Léegi ñuy continuer di continuer di continuer, déglu ñu Yàlla ba tey de. Suñu jikko yi dara soppi ko. Ñuy continuer, ñii bon di gën a bon, ñii baax faale ñu leen, ñu nekk ñu dem ba population bi ñu gën a bon, ñu bon ñu ëpp ñu baax ñi. Yéenantew ñu jàmm, Karim.
Dëgg la.
Du ñu seedal nit lu baax.
Balaa ngay yàq, balaa ngay kontaan sax yàq nit.
Yàq nit bala ngaa kontaan. Ñun Ma tout le temps ne Sénégal, ils aiment brûler des stars.
Nga yàq nit.
Benn Karim Xrum Xax, ñu gis ko dara dara dara, ñëpp kontaan si.
C'est grave.
Ñu fàtte baax gi Yàlla def fii ci réew mi.
Yërmande.
Ak yërmande bi. Ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu, nekk ci noonu. Usumi ci la ci en plein Covid. En plein Covid ci la, ndax nee naa def naak deful jarul wax, waaye lu am solo loolu am, loolu lu xóot la, mais li am solo mooy lu diine wax d'abord.
Acte bi.
Acte bi. Ndax doo yor say soxna, jóge fa dem ci bërëb boo xam ne yow xam nga ne daraay diine nekku fa, du hôpital, du dara, nga dem fa sa nafsu bakkan. Te demoo fa benn yoon, dem fa fanweeri yoon, Yàlla weer la. Xoolal nag malheur bu ñu dal mooy au lieu kon bu boobaa moom usu bu waxul boppam dëgg, ñamu àndal taxaw ne ko d'abord présenter ses excuses pour l'acte que tu as posé. Ndax la xew ci biir néeg ba, yow ak Yàlla ak sunu borom ak nga ko seqaloon la. Ñun suñu intéressé neexuñu, suñu nekku ci.
Yàllaa ko xam sax.
Yàllaa ko xam.
Yàlla
Waaye li am solo mooy l'acte qui est condamnable mooy yow yaa jóg dem à plusieurs reprises ci bërëb boo xam ne dara Yàlla nekku fi. Waxuma sax kilifa bi dafa sori, te si ko am si lu Yàlla su nu mu wax ci nga am ay soxna. Ñëpp jóg def hypocrisie nationale, xeex ci la émeute yi am, ci la nangam ak nangam ak nangam am. Loolu yëpp, Karim, ba tey Yàlla xam na ne il a compris, Yàlla sunu borom bi, que ñun on a rien compris. Après loo gis màggal yeeg kii religieux yi ñuy gën di fo, bu ñuy dem jël fi ay àddina yi dem def étalage de richesse. Xoolal foo xam ne ni bërëb yoo xam ne lu mel ne gàmmu, lu mel ne màggal, nga xam ne foofu Yàlla kese moo fa war a fës.
Dëgg la.
Foofu jigéen ñi bi ñu demee def nu leen neex, borom doole yi di wane seeni doole.
Ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw, loolu yëpp nekk fa. Nga gis tamit benn, il faut le dire, benn démission bu am ci sunu kilifa diine yi. Ci nga gisee tamit lu juddu lu bees, nga gis ñu toll fee di saaga kilifa diine yi. Lu musul am. Aujourd'hui boo xoolee ba xoolal kilifa diine yi, il faut le dire pour le regretter wala déplorer, mooy léegi message bi doon am du kilifa diine au taalibe brouillé na.
Dëgg la, dafa brouillé, dañ ci def kii, waaw.
Dañ ko dagg. Te su ma ne brouillé na, rafetal na. Xam nga avant ci jamono Abdou Diouf ak yooyu, après Abdou Diouf ci la ndigal jeex. Mooy benn kilifa diine mootul ñëw rek ne taalibe mi dama leen na votal diw. Ndigal jeex na, waaye xam nga lu desoon? Respect bi ak cër bi.
Dëgg la.
Kenn mësul imaginer ci àddina, Abdou Karim Gueye, nit war a toog di saaga kilifa diine. Léegi ñu leen xool ña ko doon def, te loolu yëpp nag origine Covid la.
Ak lan moo tax ñu
Ak lan moo tax ñu ko doon def? Loolu yëpp nag jamono yi, parce qu'on n'a pas compris le message divin. Ñuy continuer di gën a chucher. Xam nga Sonko moo wax sous-sol, ñu gën a ñu bañ laa sous-sol du tey, parce que Karim, Sénégal, àddina, boo fa bu fa bu fa bu fa bu jikko yi yàqoo.
Non, dara desatu fa.
Dara desatu fa.
Dara desatu Dara desatu.
Jikko bu yàqoo, lu fay des? Jeex, c'est fini.
Dara desatu fa.
Ñuy continuer, chaque jour nga dégg yu bon, benn oustaz def na lu naka su dul noonu, diw xale yu tuuti nangam nangam, nga dégg ay yëfu njaaloo fii, dégg diw jàpp nañ ko fii, gis yu bon bon, gis naafeq bi. Da ngay gis dëgg mu leer na lii dëgg la, nga gëmm Ne baaxal ko pour tes propres intérêts.
nga gëmm ko. Lu Yàlla gën a bañ nag.
Lu Yàlla gën a bañ.
Loolu Yàlla gën a bañ.
Ñuy continuer, ngay gis ci TikTok bi, man ci laa commencé sax am TikTok, ngay gis ci TikTok bi, mon frère, ay jigéen yoo xam ne avant ku daan tox cigarette wala ngay mànd da nga daan nëbb, waaye TikTok da ngay def, da ngay afficher clairement, carrément ni li nga doon def. Yu ne di am.
Wallaahi.
Yu ne di am. Classe politique sénégalaise bi fa la ñuy yàqoo. Kon nag loolu, mon frère, pour ne pas ndax yëf yi foofu la commencé di wàcc di wàcc ba fii. Gis nga mbugal boobu keroog moom laa doon wax te pour revenir sur le sujet, keroog ba ma gisee, ba ma seetaanee Jomaay, moom laa doon wax démb Père Moustapha Diakhaté, ba ma seetaanee Jomaay dama ne ah ñun de wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom nag mer maa ngi continuer. Parce que te moo tax ma ne ñii parenthèse la boo xam ne benn cycle la ñu ubbi boo xam ne il faut ñu refermer ko ak ñoom. Dina metti nag, lu douloureux la, lu diis la. Te boo xoolee, l'histoire se répète et bégaye. Xoole yi xew léegi. Kon moo tax ma ne la, mon frère, ñun Yàlla sunu borom bi jamono jii fi ñu toll nii dafa nekk di raxas Sénégal.
Ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Sénégal lay raxas.
Ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Sénégal lay raxas, te mënoo raxas Sénégal te jaaru ci nit ñi, jikko yi.
Ak ay dëgg.
Ndax bu ñu paree ci période bii, mon frère, Sénégal dañu xam enfin naka la ñuy voté ak ku ñuy voté la.
Ak ay dëgg.
Dinañ xàmmee dëgg ak fen.
Mais loolu mënoon naa ko nee leen.